Soq bi nga xamante ni moo doon guichet fermé ici à l'arène nationale, Mor Diouf moo ko coordonné. Xel dem na si le 16 juillet, xel dem na si aussi Abou Ndiassé ak Giro Seras. Xel Xel dem na le 1er janvier bi passé, le 1er décembre, diggante vite fait ak Laay Birsuli.
Waaw, moo ko tëggoon de.
Donc bu ñu teewee fii, loolu day firndeel ni Mor quelqu'un bi nga xamante dañ ko war a accompagner, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a soutenir, parce que bu état bi li mu war a def yëpp mi ngi koy def te mi ngi soutenir jeunes yi. C'est le promoteur de la jeunesse, c'est le promoteur de l'avenir, c'est le promoteur de demain.
Macha Allah.
Donc label bii nga xamante ne mooy Dioufy Production, dañ ko war a taxaw, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a soutenir, dañ ko war a accompagner encore une fois, parce que mi ngi def preuve am, yàqamtiwul, mi ngi liggéey comme ni mu waree liggéeyee. Donc ñuy am mbégte bu baax di ko féliciter, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla. Aussi Mor dafa répondre à l'attente des amateurs, parce que Pape Thiam 2, amateur yëpp ko doon laaj le retour de Pape Thiam 2.
Retour de Pape Thiam.
Xel dem na si Pape Thiam ak Tigo, xel dem na si aussi Soundiata Keita ak Kalmu Ndour. Donc bu ñu indilee grand combat bi toll ni Pape Thiam ak Tigo, dañ koy rafetlu ak combat yam ca teg lépp lam ca bootal. Donc Mor, vous avez le soutien de l'association nationale des jeunes amateurs de lutte. Am nga soutien monde de la lutte, incha Allah rabi, le premier, le 10.
Jërëjëf. Le 10.
Ku yeex, incha Allah.
Yow le premier am nga fa rendez-vous de.
Association nationale Association nationale des jeunes amateurs de lutte dina jënd bee yëpp, incha Allah rabi, ku yeex.
Waaw, góore waay.
Mun naa ne doo am place. Kon donc Mor, vous avez notre soutien.
Macha Allah. Aca, grand combat, grand combat.
Maa ngi lay gërëm bu baax. Jaajëf Mor.
Yóbbul ma Pape Thiam, le retour de Pape Thiam. Pape Thiam, grand combat. Waaw waaw. Sunjata, yóbbul ma Sunjata. Duma ku man sa morom duma. Da nga bëgg feccat. Ah, champion, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, Pape Thiam.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu assistant bi suñuy teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen ziar, di nuyu promoteur bi, di nuyu suñu grand yi fi toog yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Géejawaay fi mu jóge, di nuyu waa Kër Masar M3 unité 15, di nuyu képp kuy bëggee Pape Thiam fu mu mun a nekk rek, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Aca Sunjata borom Mali. Sunjata Mali la de.
Lamine, Lamine.
Waaw.
Sénégal laa dëkk.
Non, sa turandoo dëkkul Mali?
Sama turandoo Bambara la.
Wala da ngaa sant
Mais man Cheikh Ahmad Tidiane lañ ma tuddee.
Xam naa loolu. Loolu ma xam naa ko moom, loolu ma xam.
Sama papa dëkk fii.
Waaw.
Nekk sénégalais pire. Nekk Haalpulaar pire. Sama yaay yaroo jeg saa waalo.
Waalo.
Sama maam dëkk Lamsaar.
Waaw.
Damaa dégg mu wax benn wax ne man jaamu gën dama faa wéet.
Ah, ok.
Bul dugg ci erreur yooyu.
Waaye da nga faa wéet, kenn topp la, maa ko wax te dama koy waxaat.
Waaw, dëgg la. Ma lay dégg, waaw.
Non.
Dëgg la.
Yow supporter yi ngay wax wala lan?
Supporter yi laay wax kay.
Yaa ëpp kii supporter.
Léegi loolu laa dama koy rectifier rek.
Damay moroomam.
Man jàmm gën fa laa bokk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Di ñuy ñi ma àndal ñëw.
Jàkkaarloo ak caméraman.
Du ñuy ñi ma àndal ñëw, ku si mel ni Jamso.
Waxuma la dëkkoo jàmm gën, dama ne la waa jàmm gën topp ñu la. Man maa wax loolu te dama koy waxaat, te bu jour baa di nga xam ne topp ñu la, waaw.
Maa ngi nuyu ñi ma àndal, ku si mel ni Take ak Balla Gaye, Balla Gaye Junior, Take ak Jamso ak ñoom Njool, ñoom Mbaye Gueye Faye Ak gars yi ma àndal yëpp, ñi ma àndal, ñoom Mor, ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Jamso bëri na kii de.
Di nuyu monsieur le maire Cheikh Aline Badara Bey, le maire de Diamaguène Sicap Mbao, sama mag, sama xarit. Di muyu leen monsieur le maire Ndar, di woo waa Ndar yëpp, di leen wax nañ ñëw ci làmb ji.
Combat bi
Di woo Ablaye Ba président.
Revanche la.
Ablaye Ba président ay seen ndam, maa ngi koy woo. Di woo waa Diamaguène ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb ji la. Gis naa booy ni ñuy wa defee wàccaay, booy yaa ngi ci wàccaay, ñu ngi ci lépp. Di nuyu sama grand frère yi, ñoom As, ñoom Ibou, waaw, ñoom Mbaye Gueye Faye.
Sunjata.
Ñoom maa ngi woo ñoom ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la. Di woo ñoom Pape, ku si mel ni Pape Diagne, Ndiir.
Ah mu waay.
Maa ngi koy woo.
Jërëjëf.
Maa ngi woo Pape Diagne, maa ngi woo Ndiir. Waaw, di woo Pape Diagne, di woo Ndiir, di woo DG.
Jàppale ma rek, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Xalaatal ñi nga war a sant ñëpp, da nga leen sant.
Waaw, di woo Bikiri, maa ngi woo ñëpp di leen wax làmb ji seen làmb la.
Wuyul wuyul Pape Thiam, loo ko wax nga ne ko mu dégg ko, waxu ko.
Saaga yàkkamtee xeex la. Lu ñu war a wax yëpp wax nañ ko, jëf moo si des.
Ah.
Pape Thiam.
Ma seetaan la démb nga ne kii yaa ko mën, yaa ko ëpp doole.
Xam nga lu
Pape Thiam. Pape Thiam.
Li ma waxoon démb ak bërki démb du ma si mus a jóg. Soundiata maa ko mën, maa ko ëpp doole, te incha Allahu rabbi bu neexee Yàlla. Bu la diisee li mu yaakaar ak li mu foog amul.
Lamine. Lamine, Pape Thiam bu ñu bëree cinq round ma daan ko lépp.
Nañ bañ a naxante wala nañ dégloonte rek mu neex.
Nga ne Pape Thiam.
Bu ñu bëree cinq round ma daan ko lépp. Du ma sa morom fii, du ma sa morom fële. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Li nga wax si micro yi yëpp, dëkk bi yëpp dégg nañ ko. Boo ñëwee ñëwal taxaw sa bopp, dëggal sa bopp.
Damay wax te damay jëf incha Allahu rabbi. Li ma lay ñaan nga taxaw dëggal sa bopp, ma dëggal sama bopp.
Waaw, boo taxee ma waaw, bu jour ba ma duma la daan la.
Baat ak tontu bi ngay bañ far force dama la koy def.
Pape Thiam, man duma yow.
Dangaa neex rek.
Du ma ak yow.
Man ak yow la te baat ak tontu bi ngay bañ dama la koy def nga far force.
Waaw, baax na.
Lu muy bañ?
Duma ko daan ko na taxaw dëggal boppam, ñu bañ a naxante, ñu teel a yeewi supporter ak amateurs yi. Làmb ji nekkul làmb bu ñuy naxante, nañ taxaw samp jaaga dëggal suñu bopp.
Loolu da nga koy wax ku musa dem ardo.
Nga xool. Baax na.
Loolu da nga koy wax xaritu ardo yi.
Waaw, taxawal ñu dëggal sa Waaw, taxawal dëggal sa bopp.
Man musuma dem ardo. Man lan laay arrêté ci yow? Ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre. Ma lay may dan lay daw ci yow? Ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre, ma lay dawal.
Moo tax ma ëpp ma la doole, dàqu ma la bëre, dëggalal sa bopp.
Waaw, dama may jàmm. Pape Thiam, may ma jàmm.
Mayu ma la jàmm te foo taxaw ma fekk la fa.
Terewoo ma nelaw.
Man li ma wax dama koy jëf far force.
Ma ne la terewoo ma nelaw laa la wax.
Sëñ bi, bu la diisee di nga xam tere naa la nelaw wala tere ma la nelaw.
Dama bëgg nga régler. Sa yooyu ngay def nga xam ñoo koy def. Su ñu da ngay bëreel de.
Li ma doon def lu ko rew laa lay def incha Allah.
Lu leer laa la wax. Waaw, loolu laa lay wax.
Retour gagnant far force le 10 dina dis gann si yow bu soobee Yàlla.
Di woo waa Diamaguène ñëpp. Ñun Diamaguène, ñun Diamaguène benn seytaane xajul suñu diggante, ñun ñëpp benn lañ.
Sëñ bi, benn seytaane amu fi, da ngaa wéet fi nga dëkk laa la wax.
Musuñoo coow, musuñoo coow suñu biir. Seytaane yi nekk sa ginnaaw di la ko wax la.
Li ngay bañ dama la koy wax far force. Yow yaay seytaane bu mag bi.
Boo demee yow Soundiata nee na ay seytaane ngeen.
Yow yaay seytaane bu mag bi.
La wax la Soundiata moo ko wax.
Te li ngay bañ dama la ko def, dinaa la duma, dinaa la daan.
Man taalibe sëñ Babacar Sy laa.
Ñun waaw yow sëñ bi, yow da ngaa neex rek, yow da ngaa baax rek.
Seytaane yooyu nekk sa ginnaaw la wax ne ay seytaane lañ. Ñun Diamaguène lañ dëkk, fa lañ jógee, benn seytaane xajul suñu diggante.
Waaw yow dimbali ñu nga jàmm gën. Ñun Géejawaay lañ dëkk, zone bleue bi rek la ñuy topp, Géejawaay lañ dëkk, ragaluñu fu ñu jëm.
Voilà, ñun mbëri Diamaguène yëpp benn lañ. Waaw waaw waaw. Man di ko la wax man.
Ay jàmm gën ak Géejawaay am man ak yow la. Li ma lay wax mu neex la mu naqari la, bu arbitre génnee suñu diggante dama lay attaqué, duma la daan la far force.
Ah waay Samba, yomb na de.
Waaw kay. Lamine, du ma wax lu ma gëmul, lépp lu may génne nii dama koy gëm.
Waaw. Aywa demal.
Te kii na taxaw dëggal boppam rek.
Waxal.
Pape Thiam, dama lay duma daan la. Maa la mën fuuf.
Waaw baax na, bañ a àgg si, buñ si àggee di nga xam ni ñu nga doon bëreeg ak bii ça fait deux.
Duma sa morom.
Nee na da koy dum.
Waaw dama dëgër boobu de,
Boo yi dëkk jàmm, boo yi dëkk Diamaguène di bëre ci combat bi, maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam.
dama dëgër boobu de. Waaw kay, booy ma fi ñaanal ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom dafa leen ndam.
Waaw.
Booy yëmbal nag bu fekkee daa am wax ju ma wax mu xaw koo déranger dem na, maa ngi jégalu quoi. Man diggante yëmbal ak géejawaay laa dëkk, tëli moo dox suñu diggante.
Waaw.
Modou Anta turandoo moo ñëw seesi ma am lu mu wax ma ñaan, xam nga mu gis si boppam, maa ngi siy jégalu di ko wax ni moo ak Modou Anta ma ñaan ak ma ñàkk ñaan ku war a daan Yàlla xam na ko quoi.
Waaye sport la sax. Waaye sport la sax.
Maa ngi ko siy jégalu bu fekkee da see gis boppam. Lamine, Lamine maa ngi woo samay supporter
Sport la, sport la, yéen a far.
Moom
di leen wax.
Moom waaw.
dëgg la, dañuy neexal dañuy lépp, mais champion la.
Waaw.
Te fu ñu ma dëkkee micro dama ko koy nangul. Parce que Pape Thiam dafa def ay preuve am ci làmb.
Yaa baax. Dëgg la.
Ba pare dafa nekk nit ku yaru. Ma dégg waa Guédiawaye yëpp di ko seedeel. Moo tax sànq ma wax ko, ma ne ko bul dugg ci yenn erreur yi. Man ni nga ma gisee nii, man dama respecté nit.
Loolu am na.
Moo Diouf keroog woo naa la. Journaliste dafa am journaliste bu ko wax benn wax boo xamante ne Soundiata moo ko wax te waxuma ko. Journaliste bi dama kaa woo. Ma ne ko damaa woo journaliste bi. Ma ne ko li nga wax Pape Thiam ne man maa ko wax.
Waxuma la.
Waxuma ko. Bu ma waxal lu ma waxul.
Waaw.
Man Pape Thiam champion la, nekk mbër. Mu nekk boy bu ma estimé.
Kan la?
Daf ba ñuy bëre deuxième combat ba tey. Daf ba ñuy bëre deuxième combat ba tey. Yàlla dogal ñu war a bëre. Kon fii la ko yàlla dogalee.
Makal la de.
Kon buñ jaayee combat bi ba combat bi neex, du tewul du tee tamit ma nangul ko champion.
Wala kii. Wala naar maam naar.
Waaw.
Maam naar.
Lamine, Lamine dama bëgg a leeral suñu wax dëgg rek.
Yaa ko wax. Waaw.
Wax bal la bu génnee rek génn na. Wax ji ma ko wax da koo déranger, da koo laal. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Di jégalu secteur bi mu dëkk waa jàmm gën.
Ndeysaan.
Di leen wax Soundiata mbër la, champion la, kon waa jàmm gën lu ñu ko nekkee.
Yéen ñaar ñëpp a kuul.
Boo déggee ma wax loolu damaa bëgg waa jàmm gën fépp ñëw génn gunge ko, waa Géejawaay fépp génn gunge ma, ñu taaral bis bi maa ngi moom ci biir géew bi.
Waaw. Waaw.
Ñu joxante ba mat sëkk.
Waaw.
Loolu moo tax ma wax ko, mais waxuma ko pour jaxase ko ay mbokkam ak dara. Maa ngi siy jégalu bu baax a baax.
Yéen ñaar
Amul solo, ñu ñoo far.
Di sant nag sponsor bi bu baax a baax.
Champion la man xam naa lamb ji.
Sponsor bi maa ngi leen koy sant bu baax, King Boisson.
King Boisson. Waaw, King Boisson.
Pour mu ñëw jàppale Mor bu baax a baax, ndax Mor mooy loolu.
Mor Diouf kaay.
Mor kii Lamine, lamb ji dafa metti.
Waaw. Waaw.
Ndax ñaari sant waaw kay, lamb ji dafa metti.
Waaw, di nga woote, non di nga woote. Loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Waaw, maa ngi sant sama grand Mbaye Lo.
Mor, lan ngay wax ci bés bi ak amateur yi, lan nga leen di waxaat?
Cey Lamine sama xarit. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julliwaat si yonent bi, gërëmaat suñu ñaari waajur. Waaw, di santaat bu baax si déroulement face to face bi. Waaw Lamine, di la nuyu boobu ba léegi, gis nañ ne mbir mi yaa ngi siy sonn. Di nuyu tamit toute la presse. Waaw, gis nañ jéego yi ñu def si Soundiata ak Pape Thiam, di wax ne làmb noonu la, ndax dafa métti investissement bi. Tey jii soo defee mbir, gis ñoo xam ne tamit ñu ngi la siy jàppale di la gunge, doo def lu dul sant di la gërëm. Waaw, di gërëm sunu père Modou Bey, moom boobu ba léegi du jóg di nu gunge. Heure bu nu tëggee mu lu mën na nekk dina nekk suñu wet, di nu encourager, di nu gëmloo suñu bopp. Di wax tamit dañ koy ñaanal taxawaay bi gën a yàgg ba ëllëg ñu mën ko jëriñ lu bari. Di nuyu As Malick bu jeune amateur, di le secrétaire général de l'association, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu Mignane Sarr borom jàmm gën, mën naa ne maak moom ñoo bokk juddoo jàmm gën. Waaw, jàmbaar de. Waaw, di nuyu sama copain d'enfance yi nekk Thiaro yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen waaw jàmm gën, waaw sama copain d'enfance yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm. Waaw, di nuyu tamit waa Parcelles Assainies bi may yeewoo. Waaw, di nuyu kull ku fa ne, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit les services de l'ordre. Boobu ba léegi tamit mën nañ ne 18h30 waroon nañ finir affaire bi, mais seen compréhension moo tax ñu bàyyi ko mu jàll ba moment bi.